IRA TV, képp koo xamante ni bëgg nga am ay information yu leer, information yi xew ci tàng-tàng bi, rawatina li nga xamante ni
Déglu leen ma wax leen xibaar bu neex mbokk yi, yéen ñi doon wut jus 100% naturel, jus Salaam ñëw na indi leen ay jus yu baax yu mucc ayib. Yéen ñi am màggal, ngénte wala ceet, aca waajal leen anniversaire yi nag, yéen a koy tere neex ak bismillah. Jus Salaam mi ngi nii 100% naturel, façon jus bu ngeen di dégg rek jus Salaam daf koy defar, moo xam madd, bichab, Dakar ak lépp loo xamante nii rek dañ koy transformé di ko def ay jus rek, jus Salaam pare na pour loolu. Am mbokk yi, képp ku ci bëgg rek commandeel 77 423 95 95, 78 147 45 01. Mbokk yi, Touba ñaari étage, adresse bi yomb na xam. Lépp loo xewle rek, conférence yi, mariage yi, yëpp rek boo bëgg rek commandeel ñu indil la ko foo mën a nekk ci Sénégal. Mbokk yi, seen si Salam moo leen di ñaanal jàmm ak xiiwal.
Tabi'una ahsana wa ghafira lii wa lakum wa li saa'iril muslimina amin. Mbokki julli di, ginnaaw bi nu sante sunu borom subhanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di siyaar te di leen ndokkeel, di leen bal aq te di leen balu aq, di ñaan sunu borom mi jéggali mboole nu jéggal ci darajay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di fàttali liñ baaxoo fàttali rek, ñu bàyyi xel sunu borom subhanahu wa taala fu ñu mën a nekk ci lim nu digal ñu di ko def, te li muy tere ñu sori ko. Duñ jóg ci di ko fàttali de, ndax ndigalam sunu njariñ la, lu muy tere itam lor moo ca nekk, moo tax mu tere ko. Kon nag buñ ku bëgg jàmmi àdduna ak muccuk àllaaxira, faw da nga def li la Yàlla digal te lim la tere danga ko sori. Ku ko defut itam dana dajeek lu mel ne ka defut li Yàlla digle la mu dajeeloon. Mbokk yi, bala ñoo àggale waxtaan wi ñu tàmbali woon keroog ajjuma, ñu wax rek ne réew mi de fi mu ne coow li bari na te wóora dina lool itam, te kenn ku nekk nag am na ci taxawaay, taxawaayu lépp lu man fexe ba jàmm am, kaaraange am fi ak dal am fi. Kenn ku nekk am na waru garu lam ci man mu def ko. Ndax nag yooyu ma wax muy kaaraange ak jàmm akuk dal, ku ko ñàkk du tal leneen. Te ku am lu muy nattable ci loolu na xool wala mu laaj réew yi ñu dendal te fitna nekk fa, ña fa dëkk la ñuy daj ak la ñuy jànkonteel. Kon dana jaadu ci bu fitna dee bëgg a jóg, lu ci waay man ngir dakkal ko ci wax ak ci jëf mu def ko ngir fitna ja bañ a jóg. Ngir nag kenn xamut bu xasee jóg fu muy jëm ak fu muy yem. Te ñépp boroom xam-xam yépp wax nañ ne fitna moom muy waaj a ñëw nga fexe ba téye ko ba nëpp nëppalaat ko ba mu tëddaat nelaw, moo gën nga bàyyi ko ba mu xas yeewu ba tàkk nga bëgg koo fay. Bu boobaa mën naa am fay ga jafe lool. Kon nag lépp lu waay man ngir fitna bañ a am ci réew mi na ko def, te ñu tàmbalee ko ci ñaan sunu borom subhanahu wa taala jàmm am fi akuk dal ak kaaraange. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm ci réew mi te def fi ak dal te def fi kaaraange. Loolu de lu ñëpp war a ñaan la, ngir noonu ma ko waxee léegi, fitna moom bu xasee yow kenn xamut fu muy jëm. Ndax fitna yi joo xam ne ñaar ña ko seq te Yàlla lañ jëm, loolu moom yombut a gis. Ndax ñaar boroom xam-xam yi dañuy wax ne ñaari dëgg moom néewaa na ñu daje di jàmmaarloo, ñaari dëgg néewaa na ñu daje di jàmmaarloo. Te ak dëgg akuk caaxaan fu ñu fi daje Suñ borom mooy ñëw jàppale borom dëgg mu daal di gañe ci saasi. Waaye li nga xam ne kay mën nay law di wéy te kenn du xam fu muy yem mooy ñaari caaxaan. Ñaar ñoo xam ne ci ay caaxaan lañ nekk, boo ku man sa morom duma dong lay doon, suñ borom da leen di seetaan. Lii xaw a yëngu ci réew mi nag, kenn xamagut noo koy attee ba xam ñaari dëgg la wala dëgg ku caaxaan la wala ñaari caaxaan la. Waaye daal lu mu ci mën a doon, nañu ñaan Yàlla mu dalal ko te def fi jàmm te def fi kaaraange. Waxtaan wi ñu tàmbali woon ci ajjuma jee weesu te moo doon ne nit ku nekk ci ñun lim bëgg ci àdduna mooy mu am fi ndam, li di ak jubloom fi mu bëgg a àgg mu àgg fa te dara du ko gàllankoor. Loolu moom mooy bëgg-bëgg bi nga xam ne moom la Yàlla bindaale doomu aadama, mooñaale ko ku nga xam ne waxtu wu nekk day doon yitteem, day doon bëgg-bëggam. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam tënkal ñu ci aw yoon woo xam ne buñ ca jaaree dana yomb lool fi nun. Yoon woo xam ne ñetti baat ci la ko tënk, waaye mu ñetti baat yoo xam ne danañu may ñu mën a am ndam fii ci àdduna ak ci àllaaxira. Ñetti baat yoo xam ne dafa gàtt waaye dafa fees dell ak i njariñ. Muy wax ji mu wax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na nga xër ci lu lépp lu lay jariñ te nga sàkku ndimbal ci Yàlla te bul jàppi sa bopp ku lott ku néew doole. Na nga xër ci lu lay jariñ, na nga xër ci dox jëm ci jëmuwaay bu kawe boo xam ne bu la amal njariñ lay doon, amal njariñ saw askan, amal la sax njariñ ginnaaw boo génnee àdduna bàyyi fi loola. Na nga xër ci lu lay jariñ ngir dunduk doomu aadama dafa gàtt, te li muy gàtt gàtt bu yàggee tuuti ay tële daal di cay jaxasoo, daal di cay feeñ. Ndax ku gudd fan la nga mënoon wàññiku, te ci diggante bi lu mel ne wéradi ak yu mel noonu mi ngi fi, te loolu lu ci nekk bu ñëwee day dox sa digganteeg la nga mënoon ak la nga waroon a def nga def ko. Kon na nga xër ci lu lay jariñ ci sa diine ak sa àdduna li fekk yaa nga koy man. Dafa am mel na mag ci mag ñi nekkoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man de li ma gën a rëccu ci àdduna mooy bis boo xam ne rek jant bi fenk na ba so, ma xam ne sama li ma waroon a dund wàññiku na te man dolli kuwuma ca dara ci xam-xam wala ci ay jëf. Bu ma amee lu may rëccu daal bis bu mel noonu rek laay rëccu. Kon xëri ci loo xam ne dana la jariñ, njariñ loo xam ne day des, jeex di dafiy des, nga jariñu ci yow ba génn àdduna, bàyyi ko fi nit ña di ko jariñoo, lañ cay jariñoo tuyaaba ja di la fekk fa nga nekk. Kenn ku nekk ci ñun loolu moo war a doon yitteem. Kenn ku nekk nag fexe ba loolu ni ma ko waxee rek mu doon loo xam ne dalay jariñ yow, waaye boo génnee àdduna itam mu des fi nag doon njariñ loo xam ne nit ñi dañ koy jariñoo. Kon bu ñuy wax xër ci lu lay jariñ, jubluwuñ ci xër ci yu yemamaay yi nga xam ne lu nit ñàkk-ñàkk doole, lu nit néew néew kàttan faaw mën na koo lijjantil boppam. Waaye dañu bëgg nit ki am hëdëf, maanaam am lu ko tax a jóg, am fu mu xool bëtam, jàpp ne war na faa àgg, jàpp ne war na koo réaliser balaa génn àdduna. Ba noppi nag mu xool lu rëy nag, xool lu rëy, jàpp ne lii moom war na koo def balaa ak dundam a jeex, waaye nag mu wutal ko nag aw yoon, ay yoon. Mooy fii la jëm, waaye day def bis bu set nag mu am lu mu ci def ba ba muy àgg fa mu jëm, bañ a jàpp ne rek lépp day xëy sotteendoo benn yoon, loolu Yàlla may ko kenn. Kon nit ki dafa war a rëy bët, xool fu sori, xam ne lépp lu muy gis ci kaw suuf li ci ëpp ay doomu aadama ne moom ñoo ko fi def. Bu ko defee nag mu jàpp ne moom it war na fee def loo xam ne da ko fiy bàyyi muy jariñ ñëpp. Bu ko defee nag muy dox nag jéego yam war a dox ngir àgg ca loolee nga xam ne moom la bëgg a def. Ab jullit nag Balay xool fu sori ngir ne bëgg na koo amal ci ak dundam, da koy tàmbulee ci jëmmi boppam, fexe ba moom ci boppam ni mu war a mel ci melokaan mu mel ni, jël mbiram tënk ko ci xadiisu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jam waxoon ne bokk na ci rafetuk lislaami nit lépp lu ko amalul njariñ mu bàyyi ko. Yow jëmm ji nga tàmbulee foofu, xool lépp loo xam ne amalu la njariñ ci sa diine ak sa àdduna nga teg ko fee, bañ caa am soxla, ndax boo ci nekkee daf lay tardeel, day gàllankoor saw yoon. Bu ko defee kon dañuy xër kon ci bàyyi fi loo xam ne dañ koy jariñoo ci bi ñuy nekk àdduna, te buñ génnee àdduna mu des fi dinu jariñ. Yooyu nag yu baree bari la mën a doon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne doomu aadama bu génnee àdduna jëfam yépp taxaw na ba mu des ñett rek, muy xam-xam bu mu fi bàyyi ñu di ko jariñoo, maanaam jubluwu ci xam-xam rek, waaye lépp lu fi nit bàyyi rek mu amal njariñ nit ñi ginnaawam day dugg ci biir loolu, ak doom ju baax joo xam ne daf koy ñaanal ginnaawam, ak ba ko ñetteel. Bu ko defee nag boo xëree nga xam ne lépp loo xam ne gis nga ne amal na la njariñ ci sa diine ak sa àdduna nga yëngu jëm ca loolu, laaj na nga xam lii nga bëgg, fi nga bëgg a dem, nooy def ba àgg fa. Boo fexee ba xam nooy def ba àgg fa nag, aca nga daal di dox nag say jéego. Te booy dox itam nag loo dajeel ci yoon wi rek bum la yàqal sa pas-pas, bum yàq sa jublu, bum yàq sa yitte. Borom xam-xam yi dañuy wax ne, mag ñi dañuy wax ne am ndam mooy réussir aw yoon la woo xam ne am na ay wàccuwaay yu bari, am na ay gaar yu bari. Am na gaar bu tudd coono, am na gaar bu tudd tayeel, am na gaar bu tudd yokkat ak yu ni demee yépp. Nit ki mën na faa wàcc, waaye boroom yitte ju kawe moom bu fa wàccee itam day daal di takkaat ay bagaasam fas yéenee àgg fam jëm. Te xam ne waxtu wa nga demee ba nar a yokkat, nar a taxaw, xamal ne booba jege nga am ndam, comme niñ ko xamee gis ko fu bare bare ci ay misaal ci sunu dundi. Boo defee kon bu xër googu bu amee ba noppi nag, day am lu tax li nga bëgg nga mën koo am, te moo di ndimbalul Yàlla subhanahu wa taala. Bari waanu ko def ay góorgóorlu, sonn lool ci mbir lu ne mu daj ko ca, te lam ci bëggoon amu ko ca, te la ko waral mooy ñàkk ndimbalul Yàlla subhanahu wa taala. Cheikh Abdul Xaadir Mbàkke daf daan wax naan xamuma jàmbaar ku ñu dimbale laa xam, wala ñu ne am jàmbaar amut ku ñu dimbale moo am. Waaye bu mu ci mën a doon wax ju wér la, juñ mën a sukkandiku la, ndax nit ki loo mën a def ci ay effort, loo mën a def ci ay yëngutu te àndut ak ndimbalul Yàlla ngir nga am ndam ca fa nga jublu dana jafe lool. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu nee na nga xir ci lu lay jariñ, daf caa teg ne na nga sàkku ndimbal nag ci Yàlla, ndax Yàlla moom mooy ki nga xam ne nit ki daf koy soxla saa su nekk, waxtu wu nekk, ci mboolem mbiram yépp, ci mbiri diineem ak mbiri addunaam. Ndimbalul Yàlla nag ku ko bëgg na ngay def ba am ko mooy sax ci li la Yàlla digal nga di ko def, te lim la tere nga di ko moytu. Yàlla de moom moo ne bu leen Yàlla dimbalee dara du leen te lu ngeen jëm da ngeen koy man. Bu leen Yàlla dimbalee dara du leen te lu ngeen jéem mu sotti. In yansurkumullahu fala ghaliba lakum. Waaye nag ndimbalul Yàlla moom ku ko bëgg da ngay fekk li la Yàlla sant nga nekk ca, lim la tere nga sori ko. Boo ko defee rek Yàlla dana la dimbale. Mooy in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Bu ngeen defee lim leen digal daal, bàyyi lim leen tere, dana dëgëral seenub taxawaay te dana leen dimbale ci lépp lu ngeen nekk, dana ko sottal. Wax feneen ne wala yansuranna Allaha man yansuruh. Yàlla moom ku ko dimbale mu dimbale la, te ñëpp wax nañ ne Yàlla moom dimbale ko mooy lim la sant nga def ko, lim la tere nga sori ko. Kon boo defee, boo amee ak xër ci lépp loo gis ne dana la jariñ ci sa diine ak sa àdduna nga nekk ca, na nga ci boole nag di sàkku ndimbalul Yàlla. Te na ngay sàkkoo ndimbalul Yàlla mooy li la Yàlla digal nga nekk ca, lam lay tere nga sori ko, te boole ci nag di ñaan Yàlla ndimbalam waxtu wu nekk.
Sëriñ bu mag bi waxoon nañu ne ñu na ngeen di sàkku ndimbal ci Yàlla seen borom mi nga xam ne mooy dimbalee. Ku fi sàkku ndimbal ci keneen ku dul Yàlla, na xam ne du am ndimbal. Fa kun bi rabbika almuini dha stiaan wa in bi gayrihi istaanta laa tuaan. Kon boo amee sa xër tey sàkku ndimbal ci Yàlla, la cee des nag mooy nga jàpp ne nag dana sotti. Bul dox mukk ba sa xel jàpp ne fi ma jëm duma fa àgg, li ma bëgg mënuma koo am, ndax wala dara. Moom daal jàppal ne boo amee ak xër, mbir moo dugg, lam laaj ci ak xam nga xam ko, lam laaj ci yittey dox ak góorgóorlu nga di ko def, bu sa xel xalaat nag ne fi ma jëm duma fa àgg. Da ngay war a gëm ne, da ngay gëm ne fi ma jëm danaa fa àgg, li ma bëgg itam danaa ko am. Ndax nit ki saa bu jàppee boppam ku lot, koo xam ne mënta dem, moom moo tënk boppam, waaye moo fekk ay jéegoom mu dem ba ca la ñuy wax tàyyeel mu yeew ko fa. Mooy ki nga xam ne ay mébétam day doon ay baat yu muy wayantoo, waaye du ca mas a àgg mukk. Ndax saa boo gëmee ne du ma àgg rek, da lay jural ak tàyyeel, da lay jural ak yokkat, bu ko defee ak taxaw lay daal di jur, te loolu moom ku ko def du mën a àgg fa mu jëm. Kon ñetti baat yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tënk mooy na nga xër ci lépp lu lay jariñ ci sa diine ak sa àdduna, te nga sàkku ndimbal ca Yàlla, te bu lot mukk gëm ne mënoo dem, mënoo àgg. Ñetti baat la yoo xam ne ku bëgg am ndam ci addunaam ca ak ca àllaaxiraam dana ko jël te dana ko jëfandikoo. Yàlla ñu Yàlla defal ndimbal ak tawfiq, Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, defal ñu barke ci suñu yëngatu, jéggal ñu suñuy bàkkaar, jéggal mboolem jullit ñëpp ak fu ñu mën a nekk.
Déglu leen ma wax leen xibaar bu neex mbokk yi, yéen ñi doon wut jus 100% naturel, jus Salaam ñëw na indi leen ay jus yu baax yu mucc ayib. Yéen ñi am màggal, ngénte wala ceet, aca waajal leen anniversaire yi nag, yéen a koy tere neex ak bismillah. Jus Salaam mi ngi nii 100% naturel, façon jus bu ngeen di dégg rek jus Salaam daf koy defar, moo xam madd, bichab, Dakar ak lépp loo xamante nii rek dañ koy transformé di ko def ay jus rek, jus Salaam pare na pour loolu. Am mbokk yi, képp ku ci bëgg rek commandeel 77 423 95 95, 78 147 45 01. Mbokk yi, Touba ñaari étage, adresse bi yomb na xam. Lépp loo xewle rek, conférence yi, mariage yi, yëpp rek boo bëgg rek commandeel ñu indil la ko foo mën a nekk ci Sénégal. Mbokk yi, seen si Salam moo leen di ñaanal jàmm ak xiiwal.